أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun fii ci seen Rafah TV, ci seen émission Xamle ak seen mbokk Ibrahima Kebe, noo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar, tey rafetlu bu baax ànd bi, te amaan mbégte ci ñëwaat ci beneen tomb, ci tomb yi nga xam ne ak fàttalante la ak jàngalante. Te yi jiitoo ñu doon waxtaan ci lu aju ci laabu jigéen ak ya ca aju. Tey nag ñu fas yéene ñëwaat ci beneen tomb, tomb boo xam ne bu dëppoog jamono la wala bu tolloog jamono, maanaam boo xam ne actualité la. Mbokk yi, ñun ñëpp kenn ku nekk ci ñun gis na bu yàggut démb wala barki démb rek xew-xew bu doy waar, bu yéeme, bu jéggi dayoo bu amoon fii ci Touba, ci jumaa ji. Aw nit woo xam ne ñu ngi jóge fu kenn xamut, sol seen col bu weex tàll, ñëw ne dañuy tawaaf ci jumaa ji. Tawaaf yemuñ ci, waaye ñoo xam ne tawaaful ifaada. Lan mooy tawaaful ifaada, mbokk yi? Tawaaful ifaada ab pàcc la ci pàcc aj, nga xam ne nit ki buy aj faaw mu def ko. Fan la koy defee? Makka. Nga xam ne kon ka koy def moom daa jàppee boppam xëy na ku nekk ci aj, wala xëy na dafa gëm-gëm am gëm-gëmum ne tawaaf googu nga ñu war a defee Makka moom fii la koy defe. Mbokk yi, loolu di ab déggin wu yàqu, wu juunu, wu baaxut. Danañ ci egsi. Buñ gisee it fi mu amee, dëkk bu mel ne Touba, nga xam ne borom dëkk bi da koo sanc ci xam-xam ak jaam Yàlla. Buñ demee ba aw nit am fitu jóge ci àll ba ñëw ak seen pas-pas bu yàqu ak seen jëf ju wute sharia, ba pare nag ñëw ci diggu bëccëgu ndara kàmm, nga xam ne laqatuwuñ, organisé wu ñëw ne dañuy def lii ci dëkk Sëriñ Tuubaa bi, ci jumaay Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne fi la Sëriñ Tuubaa tëdd ak njabootam gu tedd gi. Loolu war nañoo tiitalaat, war na tax ñu tiitaat. Waaw, bu dee ba nit ñimee fësal ak jàdd yoon, ñimee fësal ak jëfi maa tey ci dëkk bu mel ne dëkk Sëriñ Tuubaa bi, loolu mbokk yi war na koo xoolaat. Aw nit lañu ñëw, comme ni ma ko gisee, ñëpp gisandoo ko ci vidéo yi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa ji di waa Muxaddamatul Xidma, am ko wax ci ñoom, leeral mbir mi ni mu demee, ne dañoo ñëw ne dañuy tawaaf. Waa ji ne ko tawaaf, tawaaf lan? Mu ne tawaaful ifaada. Kon leeral na jubluwaayam. Mbokk yi, tawaaful ifaada kenn mënu koo def fudul Makka. Fa ne foo ko defee fudul Makka du wér, te boo koy def day fekk nga nekk ci aj. Yow mi nga xam ne néew ci aj nag, yaa ngi jógee ci àll ba ñëw naan da ngay tawaaf ifaada, loolu dafa jooynoo ak sharia. Ba pare nag nekk biddaa bu bona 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 bon, muy sos goo xam ne dafa bon trop, mooy sos ci diine ji loo xam ne bokku ci, egg ci daraja yi nag bon trop trop. Te képp ku diine ñor wala dara ci ak fiir ci diine nekk ci yow rek, war nga ci wax, ñaawlu ko ba fa ñaawlu yem. Ndax Sénégal dañoo toll foo xam ne ni tembe day mel ne nit ñi léegi dañuy jongante ci jëf ju bon. Yàlla jégal ci waxin wi, nit day jóge fi wax am lu ne, wax waxam ju ne rëy, ñu nekk di ca coow, duñ ca noppi, nit jóge fee defaat leneen. Démb rek nit wax wax ju rëy ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu nekk di ca wax, xëyaat nit ñëw fii, mbooloo ñu ne dañuy tawaaf si. Mbokk ñu ne ban réew lañ nekk? Ñi ñu wooyee ay sunuy borom xam-xam, ñoom est-ce que seen warteef ñu ngi koy def? Est-ce que ñu ngi jéem a jege askan wi ngir jéem a tasaare xam-xam, fexe ba dindi ak réer ci bopp nit ñi? Mbokk yi, képp kuy askanu ci Sëriñ Tuubaa, ndax war ngaa jëf jëf ju wuuteeg sharia? Boo ko jëf it day amoo ci lay, ndax Sëriñ Tuubaa kat digle na ne képp koo xam ne man nga aju, yaa ngi may tudd di tudd, yaa ngi tudd sa bopp di ma tudd, digal naa la nga dem sàkku ji xam-xam, moo xam góor nga, moo xam jigéen. Sàkku xam-xam it mu wax la na nga koy tàmbalee, mooy na nga tàmbalee ci wéral sa pas-pas. Wéral sa pas mooy sa diggante ak sa borom, na nga ko jàng ba xam ko xam gu wér, xam nan nga mën a jaamoo Yàlla jaamu Yàlla gu wér. Wal xaqu batul abdi bi tawxiidi wal fiqhi an tasawufin majidi muntahijan manhaja ahli sunna maa jamaati wa tilka junna. Mooy dëgg-dëgg lii dëgg Mooy nit ki tàmbalee ci xam-xamu pas-pas, fexe ba digganteem ak boroomam wér. Bu ci noonu, bu ci jógee, dana jàng nag xam-xamu fiq, jéem a fexe ba nan la mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu wér. Ni ki noonu tasawuf, fexe ba nan lay mën a sellalee boppam. Nii la Sëñ Tuubaa tege programme bi. Léegi nag ba nit ñi commencé wàcc li ginnaaw, kenn ku nekk beru fa nga beru di jéem a woote mbooloo te jàngul, ci lañ gisee yépp. Ndax léegi jamono ji dafa toll foo xam ne kenn ku nekk yaa ngi jéem a fexe ba noo dunde, yaa ngi fexe ba noo amee am mbooloo mu la topp, nga di leen jëmale ci sa bopp. Waaw, léegi kenn ku ne yaa ngi ber sa ruq ak sa mbooloo, nekk ci loo xam ne kenn xamul lu mu doon. Waaw, nekk ci loo xam ne kenn xamul lu mu doon. La ci gën a doy waar mooy ay pas-pas yu garaaw lañu yor, yu bon yoo xam ne maanaam bu diine doon atte, ku ko fas wala ku ko manifester doxe ko, dañ la war a rey. Te ñoom ñëpp dañ koy def ba pare di askanoo jëme ci sëñ bi. Te loolu mooy maanaam nga nekk ci biir yoon yi ba pare di woote woon ne maa ngi ci yoon wi te ni nga ci biti, te maanaam te defoo li yoon wi digle, bàyyi woo li yoon wi tere. Ndax Sëñ Tuubaa lépp lu mu digle wala lépp lu mu tere mooy lu Yonent bi sallam digle tere ko, mooy lu suñu Boroom digle tere ko. Su loolu weesoo, gis nañ ci vidéo bi jëf joo xam ne musuñ koo gis, mooy mbooloo mu ñëw ba ci jumaay Tuubaa, ak rawatina ca côté yokk ba wala ca côté fa ñuy penku ba, diggante, mën ngaa wax diggante barabu Sëñ Saaliw jëm armée li, mbokk yi nekk fi di xëccoo ak a xeex ak a jàppante. Mbokk yi, xoolal ñàkk teggin googu. Mbokk, xoolal ñàkk teggin googu. Lu toll ne bërëbu suñ borom jumaa, rawatina fu toll ne fu Sëñ Tuubaa tëdd ak njabootam, yow nga ñëw di askanu ne am murit nga, gëm nga Sëñ Tuubaa ba noppi di def lu wuuteeg sharia, egg ca di ko fësal, egg ca nag mu jaral la ngay nekk ci bërëbu Sëñ Tuubaa ci jumaa ji di ci xeex ak xëccoo, di ci jàppante ak dóorante. Mbokk yi, est-ce que lii jaadu na? Jaaduwut. Képp kuy def lii, ci ay tappale yu leer nañ nga nekk, ci caaxaan yu leer nañ nga nekk. Te ñoom ña koy def xam nañ ne li ñuy def du dara, maanaam xam nañ ne du dara. Ay nit ñoo leen jël, wëlbati leen, jëme leen ci seen bopp, ba pare di leen gëm loolu baaxut. Ñoom it ñu sànk topp ñooñee, ndax la war ci ñoom ci xam-xam ba ñu war a jàng nañ ko jàngut. Ndax nit am na lu muy jàng ci diine, dana xam ne lii bokkut ci diine. Képp ku sos ci diine ji lu ci bokkut, yow ak la nga sos la ñuy boole sànni ci àll ba. Man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Képp ku sos ci diine ji lu ci bokkut, yaag la nga sos ci àll ba. Waaw, ci àll ba. Xamees na nit mën naa def dara loo xam ne xëy na mën nga koo layal ci diine ne lii kat donte texte yi tudd ko, waaye mas na ko nangu ci diine. Lu mel ne di naafila wala ngay wird lim boo xam ne da nga koy def julli ci ràkk ci naafila wala lim booy wird wala nangam nangam, ndax lu baax la rek loo xam ne kenn tënku la ci. Waaye mbokk yi, sos aj tawaaful ifaada, te fi ne nii buñ loolu buñ ko bàyyi woon mu sedd, ëllëgee leneen lañuy leneen mën nañoo dem ba egg ci sax di taxaw taxawaay Arafa ak sànni jamra ak lu ma xamut. Su boobaa loolu mooy dem mujj gi nag di mabbu ponki diine. Ndax nit bu demee ba am gëm-gëmu ne daa war di jóge bërëb sax di aj si Tuubaa, te ñëpp xam ne aj ak jaamu Yàlla la goo xam ne dañ koo tënk ci ab bërëb, ca bërëb boobu la mën a wéree. Bala ngaa mën a aj, balaa sa aj mën a wér, faaw nga dem Màkka aji. Balaa sa tawaaf war a wér, faaw nga defee ko Màkka. Nga bëgg a nekk ci àll bi naan da ngay dem ci ay fee fu ñu xamul naan ay da wër di taxawaat naa na nekk ci ay nangam. Bu yàggul rek gis nañ ak nit ku woote woon ak nubuwa ak yonent nekk ca foo xam ne dañ faa ut seen kaaba, nee nañ di ko wër. Te fi ne moom ma doon woote nubuwa, fi ne ña ngi ko jàpp ci egg ci xale boo xam ne jigéen goo xam ne léewu ko ci lu ñu wax, ci li ñu wax. Mooy la xam ne ñii dañu nekk ay tappale la, dañu gëlëmal nit ñi ngir mën leen a wommat, exploiter leen, di jariñu ci ñoom. Bu ko defee nit ñi xàmmewuñ lu baax ak lu bon. Fu ñu gisee nit woote rek ñu wuyu ci.
Sénégal moom, gis naa benn waaye fan yii jàll mu ne Sénégal moom day suuf soo xam ne day mel lu fi waay ji mu sax, moom lu fi waay jëre mu sax. Loo fi woote ni boo tax woon ne ab yonent la, da nga gis ñu la gëm. Bu yàggul rek nit woote na ko, am ay nit ñu ànd ak moom di tawaaf ak sol yu weex ak nangam, te fi ne nekkul nitu dara, xamul dara. Ay waxam da nga koy dégg xam ne kii jàngut. Waaw, te lay wax mooy suñu boobu weer na ko bëccëgu ndara kaam, ndax jàpp nañ ko, tuumaal ko ak loo xam ne képp kuñ ko mës a tuumaal, lislaam teg na ay yoon ci yow. Ku mel noonu nan lay mën a taxaw di woote woo ak yonent? Loolu mooy xamuñ. Am na ñoo xam ne nag moom la ñuy def ak réer ak ñàkk xam moo leen ci yóbbu. Am ñoo xam ne ay tappale kese moo leen ci yóbbu ak bëgg a dund. Am ñoo xam ne xamadi ak nekk ci caaxaan. Kon mbokk yi, nañ fexe ba yar njaboot ji, jàngal leen. Ndax nit boo bañee mu sànk ko, da nga koy jàngal njàng mu wér, fexe ba li mu war a xam mu xam ko. Ndax yar nit dañ koy yar ci ñetti façon. Dañ koy yar yar boo xam ne xaqli yan la, moom ci am xelam lañ yar. Tax am xel lañ koy yar mooy fexe ba nit ki xam li mu war a xam. Am yar joo xam ne jëmm la, mooy jox nit ki mu lekk, jox naan naan, loolu ñëpp ci bokk yëpp. Noonu lañu yaree bahima yi, noonu lañu yaree ñëpp. Waaye ab bahima, ndax gis nga bahima buy def jëfi borom xel? Bahima gi nga gën a fonk, yar ko ba mu ba yefal ko te fii ne boo ko ëndi woon yeew ko sa saal bi, bu bëggee dem wane ci saal bi lay dem, mooy bëggee tur ndox ci saal bi tur ndox. Gis nga, mooy jëmm ji màgg na waaye amutum xel. Nit nag boo ko yaree, yar ko yarub jëmm te yaroo xel mi, noonu lay demee. Jàngaloo ko li mu war a jàng, day doo mel ne bahima rek. Waaw, fu ko mbuux mi jëmale rek mu jëm fa. Waajur yi am nañ ci responsabilité bu mag. Li ki noonu borom kër yi Sénégal moom li fi nekk kenn xamul mu fi nga gis borom kër boo xam ne lu ne mën na ko lijjanti ci soxnaam, lu ne ba ci col sax da koy lijjanti soxnaam, lu tax nga sol lii, solal nangam nangam, ba ci mbir yu ñàkk fayda sax da nga koy gëstu ci sa soxna di xam ba xam mi ngi koy defam def ko. Te bu sa soxna xëyoon julliwul, lijjanti woo ko, lijjanti woo ba xam mi ngi julli, lijjanti woo ba xam mi ngi woor normal, lijjanti woo sax ba xam xam na farata diine. Te boo xam wax nañ ne nit ku nekk war ngaa nemmiku sa njaboot, xool ba xam lu mu néew néew ndax mokkal nañ faatixa mokkal gu wér, mën nañ ko mokkal mokkal gu wér goo xam ne mën nañ koo tari pour buñ mën a am luñ jullee. Nit ñi nag lijjanti ci loolu moom. Ceeb bi lu tax mu saf xorom su ëpp dañ koy lijjanti, lu tax nga sol nangam dañ koy lijjanti, foo demoon dañ koy lijjanti, ah ay létt yu ñàkk fayda sax dañ koy lijjanti, lu tax nga létt nangam, lu tax nga def nangam, waaye lu tax julliwoo, lu tax doo woor, ñu koy lijjanti bariwul. Te nag koo xam ne Yàlla daa dogal ngeen ànd, ànd ba war ngeen cee seet ragal Yàlla, war nga cee seet ragal Yàlla te ba ñuy jëflante rek comme jëflante nit ak jaamam. Sëñ Tuubaa mos naa dénk ci jigéen ñi ne ragal leen Yàlla ci ñoom, ragal Yàlla ci ñoom. Ragal Yàlla nag lu yaatu la, ragal Yàlla nag lu yaatu. Képp koo xam ne dafa nekk sa kilif doon kilifteef nga war koo jàngal, na jàng. Nit ki lu mu war a xam na ko xam. Loolu mooy waral boo nit ki bu génnee kenn du ko mën a fëkk. Waaye gis nga nit bu ñu ko yoree jàngaloon ko, lu ñëw jël ko. Te fi ne boo xoolee mbooloo yi nga gis yépp, ña ca nekk di dox moo ñi jàngul rek, moo ñi doon ay dem ba doon mag jëmm ba pare te jànguluñ leen. Loolu dong ñoo ne ci mbooloo yi. Waaw, kon daal li nga xam ne moom la ñuy dénk suñu bopp, di ko dénk jullit yi, mooy nañ jàng, nañ dem jàngi. Ku toll ci jàngi demal jàngi. Jàng kenn du ko wees. Bu la Yàlla nattoo woon sax jàngoo ba doon mag sax, donte yaa ngi liggéey, demal jàngi. Ndax fi ne lépp loo bëgg a jàng mën nga koo jàng léegi. Xam-xam baa ngi ci internet bi, waxtaankat yaa ngi def ay waxtaan, jàngalekat yaa ngi def jàng, lépp mi ngi ci internet bi. Li ci des mooy yitte ju kawe dong, mooy nga am yitte ju kawe jéem a jàng. Ndax amutoo aw lay, amutoo aw lay te xawma sama diine ndax damaa gisul ku ma jàngal wala damaa ku ma jàngal. Waaw, loolu moom nit ki mënutu koo lay. Kon mbokk yi, nañ gën a góorgóorluwaat ci diine ji, gën a góorgóorluwaat ci yar njaboot gi, xamal, gën leen a xamal lan mooy li wér ak li wér, lan mooy dëgg ak neen. Nan lañu xàmmee dëgg ak neen? Moom mooy nga xam am xam-xam bu wér, xam liy dëgg ak liy neen. Waaye nit bu xamul dara, lu mu gis muy xuy rek mu jàpp ne mooy yëf yi, fekk ndeke si loolu du yëf yi. Kon daal ci tënk dañuy yemale fi kàddu yi rek di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.